بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki daara ji Alquran ak sunna ak mboolem fépp foo xam ne sunu kàddu jote na fa, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna ak alaxira. Ni ko mbokk mi waxee, bind bi nga xam ne tey war nañ ko bokk ànd nafar ñun ñépp, te muy lu aju ci sunu diine, muy itam tomb bu yitte boo xam ne mook nun ñoo ànd, mook dundu doomu aadama ñoo ànd, te mooy li ñu tudde al ihdaad, li arab di wax ihdaad, te mooy tolloog li wolof di wax tenj, tenj, comme ni ko mbokk bi waxee léegi. Tenj nag mooy soxna si nga xam ne boroom këram dafa génn àdduna bàyyi ko ginnaawam, la nga xam ne noonu la war a comporté woo, nam war a nekke ginnaaw bi boroom këram faatoo, la ko sariya sant mu def ko, ak itam diire ba mu ko war a def, maanaam fan yam ko war a def wala weer yam ko war a def, na muy toll. Loolu mooy tënj. Walladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Muy yéen ñi nga xam ne ci góor ñi da ngeen a faatu, képp ko xam ne dafa faatu ci góor ñi te bi muy faatu wa yadaruuna azwajan, mu bàyyi fi soxna wala ay soxna, mu bàyyi ginnaawam soxna, moo xam kenn la wala ay soxna, mais soxna yooya mu fi bàyyi wala soxna soosee mu fi bàyyi bu dee kenn la, yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra, dafay tënji 4 weer ak 10 fan. Kon ndigal laa ngoog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne du dagan mukk ci jullit bu jigéen bu gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, muy tënji góor gu faatu lu ëpp 3 fan lu dul borom këram. Mu ne bu dee borom këram moom arbaata ashhurin wa ashra, 4 weer ak 10 fan la koy tënj. Kon bu ñu xoolee laaye jooju ñu jàng léegi ak itam xadis bii nga xam ne xadis muttafaq alayhi la, Buxaari ak Muslim génn nañ ko, lañ ciy dégg mooy tënj ci boppam ndigal la, maanaa ak jaamu Yàlla la. Waaw, ak jaamu Yàlla la goo xam ne Yàlla moo ko digle ak yonentam. Su ko defee nag jaamu Yàlla fi mu war a sukkandiku mooy ci ni nga xam fi su ko war a sukkandikoo wala nees ko war a defee, Mooy lu dëppoo ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale. Loolu mooy tax ñu tudde ko jaamu Yàlla, mooy tax la cay séentu ci tiyaaba ko pay ñu mën ko ca am. Waaw, ñu mën ko ca am. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon 4 weer ak 10 fan, arbaata ashhurin wa ashran, moom la jigéen ji toog ginnaaw bu borom këram génne àdduna ngir war koo tenj. Weer yooyu nag mbokk yi fi laa njëkk a taxaw, muy weer yi nañu bàyyi xel ci ne sharia dafa tënk, dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne daf koo tënk ci weer, daf koo tënk ci temps. Saa yu ko tënkee ci weer mooy ci temps, weer yooyee ñu koy delloo du lu ñuy tudde weeru tubaab de, déedéet, waaye weer yi ñuy tudde weeri lislaam, te mooy tolloog li ñuy wax weeri wolof, ci las koy tënk. Waaw, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, mooy 10 weer yooyu ak ñaar. Sunuy jaamu Yàlla yi nga xam ne sariya daf ko tënk ci weer, ca weer yooyee les koy calculer. Moo tax koor ci weer yooyu lañ koy calculer, lay dépendre. Tabaski kadalika, mboolem jaamu Yàlla goo xam ne dafa am rapport, dafa am relation ak li nga xam ne mooy temps, te mooy jamono juñ koy def wala weer wuñ ko war a def wala ay fan yuñ koy def, calcul bi ci weer yooyu lañ koy def, waaye kenn du ko def ci weeru tubaab. Moo tax nit ki bu génnee àdduna bàyyi gannaawam soxnaam, ay soxnaam wala soxnaam, nañu góor góorlu ci ba nañu jàpp dat ba mu faatoo ci weer wa mu tollool ci weeru jullit yi ak fan yam tollool. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax loolu itam léeg-léeg nga gis ay njuumte yu mag a mag a mag da ci am. Benn 4 weer yooyu nga xam ne moom la la sharia sant ak 10 fan yi, benn mën nga koo yéesal wala nga ëppal ko, te lenn baaxu ci, te boo ko jàppee ci yeneen weer yi loolu mën na la cee dal. Kon nag loolu itam di lu mat a bàyyi xel ci bunt bi nii. Ok, su ko defee nag tenj ci sharia dafa doon jaamu Yàlla goo xam ne madbutun bi ahkaamin wa qawaacida muctabara. Ak jaamu Yàlla la goo xam ne sharia daf koo tënk ci wutal ko ay atte ak ay règle ak aw defin woo xam ne noona rekk les ko war a mën a defe wala noona rekk les koy defe mu door a mën a baax, sharia door koo nangu. Mook yeneen xeeti jaamu Yàlla yépp a yem. Waaw, ni nga xam ne noonu la indee sifa bi nga xam ne noona rekk nga mën a jàppe sam jàpp wér, mu indi melokaan woo xam ne noonu dong nga mën a jullee julli gi wér. Tenj mi itam aw defin la woo xam ne noonu la ko sharia tërale, soo ko defee neneen nu dul noona, su boobaa loola tuddatu tenj sharia, tudde ko neneen nag, waaye bu boobaa loola moom du luy sharia tudde tenj. Su ko defee am na ay atte yoo xam ne kii tenj war na ci bàyyi xel. Loola sharia moo ko tër, muy aw defin ak ay mbir yoo xam ne sañ nga koo def ak yoo xam ne sañoo koo def yow mi nga xam ne yaay tenju. Bokk na ci atte yooyu nga xam ne sharia daf koo tër, ba ca jiitu mooy ki nga xam ne dafay tenj dañ koy tere an tatazayyana fi badaniha. Loolu mooy li ci jiitu, mooy lépp luy xeetu taar, luy xeetu wàccaay, luy xeeti toilette, sharia daf ko koy tere. Moo xam ci col la, moo xam ci lu muy xeeñ la ci xeeti ngët, loolee kii tenj dañ ko koy tere. Du sañ a sol col goo xam ne coluk taar la, wala muy xeeñu loo xam ne xet la goo xam ne mën naa bàyyi loo xel jàmbur ya nga xam ne ay jàmbur yu góor lañ ci moom, ñu bàyyi xel ci bopp. Bokk na ci yi nga xam ne dañ ko koy moytandikuloo, daanaka day dugg ci buntu taar, mooy xeeti maquillage, xeetu tusngal, mboolem yooyu yépp nga xam ne day dugg ci buntu wàccaay wala buntu toilette, dañ ko koy tere moom mi nga xam ne dafay tenj. Bokk na ci yooya ñu koy tere an talbasa athiyaab allati Tatazayyanu biha al mar'a, gépp col goo xam ne colug toilette la, goo xam ne bu ko soloo colug wàccaay la, dañ ko koy tere moom mi tenj, suñu ko sol. Bokk na ci comme niñ koy teree lépp luy xeetu takkaay, moo xam or la, moo xam xaalis la, wala geneen xeeti gànjar goo xam ne jigéen dana ko takk wala mu di ko sol, dañ ko koy tere moom mi tenj. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci att yi nga xam ne sharia itam mi ngi koy bàyyiloo xel kii tenj, mooy mu nekk ca kër borom këram bi nga xam ne foofu la nekkoon avant borom këram di génn àdduna, fa la ko borom këram dëxaloon, fa la ko borom këram dëkkaloon, mu nekk foofu tënje fa. Li feek amul beneen ngant joo xam ne ngantu sharia la joo xam ne tax na du mën a nekk ci kër googee. Waaye su fekkee amul loolu lépp amul nag, la gën lañ ko sant ci sharia mooy mu tënje ci kër borom këram, kër ga nga xam ne fa lañ ko tàggee borom këram, fa la ko borom këram bàyyi woon jamono bi muy faatu, mu tënje foofee. Loolu itam sharia noonu la ko jàngale. Waaw, moytandiku lépp luy xeeti taar, xeeti ngëtt, yooyu yëpp ñu bàyyi ko moom mi nga xam ne dafay toll ci di tënji borom këram. Kon loolu bu ñu ko déggee mbokk yi ci tënk rek, da ngay daal di mën a xam ne tënj kat nii nga xam ne noonu la ko sharia diglee, lu ci bari day wuute ak ni nga xam ne noonu lañ ko miine ci suñu gox yi ak suñu réew yi. Su ma doon tënk daal tënj li nga xam ne noonu lañu ko sharia jàngale, mooy di soppi ci programme mu jigéen dara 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 ca la ko sharia digaloon la jiitu xew-xew bi am. Na nga xam ne noonu la ko sharia doon sant mu sol col gu jot, muur aw yaramam, loolee amul benn changement bu ciy changé lu dul toilette ya nga xam ne moom la doon def digganteem ak borom këram ak wàccaay yam doon def di ko wan borom këram, loola lépp moom dañ ko koy tere. Leneen lu loola nag moom kenn du ko ko tere, te danañ ci ñëw. Bon, bu ñu ñëwee nag mbokk yi, ci bu ñu ñëwee ci ni nga xam ne noonu la ñuy gisee tëñ yi ci sunu réew yi, rawatina fii ci Sénégal, bal sax ci ay gox yu fasantikoo yu wuute, nga xam ne gox boo ci dem bu nekk da nga gis ñuy tënj di ca dolli yeneen yoo xam ne boo demee ci beneen gox ba sax mën nga ko faa bañ a fekk, mën ko faa bañ a gis. Te yu ci bare bare bari mi ngi tege rek ci ay aada ak ay cosaan ak lii lañ fekkoon suñu maam doon def. Loolu nag du diine moom. Diine moom du lii la maam ñoom doon def, waaye diine mooy nii la ko yonent bi doon def wala nii la ko yonent bi jàngale. Loolu mooy diine. Waaw. Amma inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim la muhtadun wala la muqtadun, loolu moom wute na ak diine. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koy faral di seetlu ci ñi di ko def te bokku ci tënj, muy ay bidaa yoo xam ne dañ ko ciy dolli, mooy kii tënj ñu wutal ko yére spécial boo xam ne moom lay sañ di sol, looy rekk lay sol diiru li muy tënj. Ijaad sawbin xaas lil ihdaad, daggal ko mbubb moo xam ne dégg nga mbubum tënj lañ koy tudde, nga xam ne mbubb moom rek lay sol. Loolu bokku ci sharia, imposé wu la benn xeetu yére boo xam ne dana la forcément bii ngay sol wala nii lañ koy ñare. Déedéet, sharia lam la santoon avant tënj bay ñëw ci col, loolee dara soppiku ca. La ca soppiku rek mooy li ma wax léegi, mooy taar ba, taarub yére ba ak rafetaay ga ak toilette ga, loola rek a ci soppeeku. Waaye am maa nag jàpp ne yére bi kese kese moom nga sañ a sol, Booy teeñ ji déedéet, ndax sharia daf laa digaloon avant lii di ñëw, daf laa digaloon ngay sol lu jot, sol loo xamante ne bii lu fatt la, te bañ a seere ci saw yaram, muur say cër ba mu daj kapp. Loole naka jekk tënj gi da ko fay fekkoon, sharia di ko digle. Kon amul benn yére boo xam ne dañ naa la biir nga te da demee ci yenn gox yi ci réew mi, da ngay gis ne kii tënj bu borom këram wan ko gannaaw rek, dañ koy daal di daggal yére spécial boo xam ne moom lay taqoo ba keroog mooy tënj bi di jeex. Bokk na ci yi nga xam ne bokku ci, léeg-léeg couleur boo xam ne moom lañ koy imposé ci yére ba muy sol, couleur sàngam, couleur bu ñuul wala couleur bu mel nii wala ne déedéet, loolu itam ba tey luñ ca dolli la waaye bokku ci. Wala sax léeg-léeg am ñooñ dañ koy tere moom mi tënj peñe karawam wala raxas karawam wala raxas wala sangu sax, léeg-léeg di ko wutal ay bis yoo xam ne bis yooyu rek la sañ a sangu, waaye sañutu sangu yeneen bis yu dul yooyu, loolu bokku ci. Wala sax ñu di ko beral sax béréb boo xam ne mooy toilette boppam la, maanaam wanagu boppam, ñu beral ko beral ko mbaarum boppam wala néegu boppam. Loolu lépp bokku ci li nga xam ne loolu la sharia jàngale. Lu dul ne nag xëy na dee sa bëgg a tàqale diggante toilette ba góor ñiy dem ak toilette yi jigéen ñi dem, ñu bëgg leen a séparer ci kër gi, loolu moom la jiitu tënj ba itam sharia noonu la ko bëggee woon. Waaw, góor ñi jigéen ñi bañ a jaxasoo. Waaw kay, waaye du ñu bàyyi ba lii xew, moom mi tënj ñi jàpp ne dañ ko war a beral wanagu boppam, beral ko néegu boppam, beral ko sax boolu boppam bu muy lekkee, bal sax kenn du bokk ak moom lekk. Loolu la lépp bokkut ak ci li nga xam ne loolu la sharia jàngale ci wàllu al ihdaat, ñun ñoo ko ci dolli. Wala sax léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne ci biir tënj gi dañ koy tere yenn yoo xam ne sax yu dagan la ci moom, yu dagan la ci moom. Yenn gox yi da nga dem fekk am na lekk sàngam kuy tënj du ko lekk, wala naan sàngam suñu ko naan, wala yenn ci yoo xam ne yu dagan la sharia terewu ko, ñu di ko tere ci lu mu mën a def, lu mel ni mu fóot, ñu naan ko doo fóot, wala bis sàngam ngay fóot. Yooyu yépp dafay wuute ak li nga xam ne mooy njàngalem sharia. Wala sax léeg-léeg ñi di ko tere alxuruj min fi finaa'i baytiha, ñu di ko tere génn néeg bi, génn ci ëtt bi. Waaw, du sañ a génn ci ëtt bi. Waaw, lu dul li darura, nga xam ne moom daal dañ koy tëj ci roq ba muy tënje, nga xam ne du fa sañ a génn benn waxtu. Waaw, du sañ a génn benn waxtu, ber ko ber goo xam ne dafay mel ni moom bokkut ci nit ñi léegi, beneen façon la. Loolu yépp du lu sharia jàngale. Ñam sañoon a jaxasool ci sharia la jiitu tënj gi am ba léegi, dafay sañ a jaxasoog ñoom, sañ a wax ak ñoom, sañ a jëflanteeg ñoom. Lañ ko doon tere la jiitu woon tënj ga ci ak jaxasoo, ñoom wërta jaxasool. Naka noonu itam même bu tënj ga, bu fa tënj ba nekk itam, sañu ta jaxasoo ñooña, ndax sharia noonu la ko jàngale. Ñenn ñi sax àgg ci ba ne kii tënj du dagan ci moom muy wax ak góor. Déedéet, sañ naa wax ak góor kay. Waaw kay, góor ñim sañoon a waxal naka jekk la jiitu woon muy tënj, sañ naa wax ak ñoom. Waaw, waaye lii lépp da ngay yëg ne ay mbir la yoo xam ne ñun ñoo ko ci dolli waaye bokku ci. Waaw kay, comme li mbokk mi junju léegi, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy koy imposer moom muy tënj ci mu yor paaka wala mu yor ay bant silaan ci ñenn gox yi, xeeti bant. Loolu lépp bokku ci, loolu lépp bokku ci, ay bidaa la yuñ ci dolli. Wala sax ñi di ko teg ci condition yu metti, lu mel ni ñu naan ko buy toog day force day tàllal ay tànkam, jublu ko xibla. Loolu lépp bokku ci, loolu lépp bokku ci. Wala waxtu yi muy war a jaamu Yàlla, muy waxtuy julli, du ko bokkuleeg nit ñi. Benn moo leen di jiitu, mooy njëkk julli nit ñi, wala day bàyyi bañ julli ba pare mu door a julli. Ay mbokk yi, dama wax ne Tënj amul lenn lu mu soppi ci li fi newal ci ay xeeti jaamu Yàlla, amul lenn lu mu cay soppi. Inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta, loolu la ñu alquran wax. Julli dafa am ay waxtu, waxtu yañ ko war a def, kay tënj ka tënjut ñoo ci bokk yam. Waaw kay, loolu itam mat naa bàyyi xel. Waaw, nga xam ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne moom muy tënji day bàyyi bañ julli ba fàtte woon na julli nañ, wala boog avant waxtu wi tàbbi la koy def, ak nuñ ko mën a defe. Julli waxtu wañ koy def, waxtu wa ko sharia santaane, xàmmeewu ca kay tënj ak ka nga xam ne tënjut. Waaw, Yàlla xam na ne am na yenn gox yoo xam ne boo fa demee sax da nga fekk kii tënji léeg-léeg sax ay nefara nefare mbaam ak na ma Yàlla nañ ma jéggal ci kàddu gi, wala yeneen xeeti nefare yoo xam ne xeet yi naqar lay am, ñu di ko digal mu di ko suuroo. Yooyu yëpp mi ngi am, te yooyee da ngay yëg ne lépp dafa dugg ci buntu maanaa ay aada ak ay yëf yoo xam ne cedd ko rek moo ko fi indi woon, waaye bokkut ci li nga xam ne loolu lañu sharia jàngal, loolu lañu sharia jàngal. Kon daal mbir mi mbokk yi lu simple la. Jullit bu jigéen bi la ko lislaam digaloon avant dara di xew ci na muy soloo, ci col mu jot, ci muur aw yaramam, loola itam jamono ba muy tënj itam loolu lañ ko digal. Bu amee luñ ko ca tere rek ci ginnaaw bi mooy lépp luy xeeti taar, moo xam takkaay la, moo xam xet la gu muy xeeñoo, loolee moom lañ ko tere diirub li nga xam ne moom lay tënj. Waaye même dox aajo joo xam ne aajoy daruura la ju munta ñàkk, sharia terewu ko, sharia terewu ko. Même bu fekkee ma ngi ko fekkoon muy liggéey sax, ma ngi ko fekkoon muy liggéey, liggéey boobee doonoon liggéey boo xam ne nam koy na ko sharia sant ma ngi ko doon defee noonu, su boobaa tënj bi du dox diggante mag mu continuer liggéey boobu. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ndax jàpp ne booy tënj rek moom duutootu def dara, loolu déedéet. Lépp loo xam ne da nga ko doon def, sharia mayoon la nga di ko def la jiitu tënj ba tam daganoon ci yow ci xeeti liggéey, loolee tënj ba doxut sa diggante ak nga mën koo def. Loolu yépp ay mbir la yoo xam ne dafay mat a leeral ngir njaxas yi daf cee bari. Te itam li ma wax ci njëlbeenu waxtaan wi rek mooy lii da di ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag des ko war a sukkandiku ci dalil, ci firnde, dañ ko war a jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye leneen lu dul loolu nag nun sunuy jëf rek lay doon, te bu boobaa las ca séentu ci tiyaaba ak payuk borom bi tabaaraka taala mën na caa bañ a am. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Incha allah ñu ubbi bunt bi, bàyyi ko mbokk yeeg borom xam-xam yeeg gëstukat yi incha allah, ndax dañu bunt la boo xam ne bunt bu bari ay njaxas la, bunt bu bari yoo xam ne des ko ci tay-tayal te bokku ci la. Comme ni ma ko waxee ci njëlbéenu wax ji, ci gox gox boo dem ci goxum réew mi rek da nga fa fekk ci tënj nañuy tënj ñu dolli ci loo xam ne boo demee ci beneen gox ba doo ko fekk. Soo demee ci Njàmbur da nga fa gis ñoo xam ne boo demee ñu ci dolli ko ci, nga dem Bawol ñu dolli ci leneen loo xam ne doo ko gis Njàmbur, nga dem Saalum kadalika, nga dem nga dem nga dem nga dem ila axiri yi. Te loolu nag doon loo xam ne dongo yeeg jàngkat yeeg sàkkukati xam-xam yi jot nañu delluwaat leeralaat nit ñi dëgg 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 seen ni ñuy jaamoo seen borom, ñu sukkandiku ko ci ni nga xam ne noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Hada wa sallallahu wa sallama ala alhabibi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.